Man kenn damaa mën a yëy.
Barke Rasulullah nit mënu ko
Reug Reug.
Man kenn mënu ma yëy.
ci làmb. Barke ayatul kursi nit mënu ko ci làmb.
Waxuma la sax Reug Reug. Ku dul Reug Reug sax mënoo ma yëy.
Ah, la ilaha Lamine
Góor mënu ma laa la wax.
Reug Reug non.
kii Lamine Blindé làmb dafa ji barke Sëñ Tuubaa Mbàkke te benn yax bi.
Daa baax na. Man góor mënu ma de.
Billahi wallahi wa taala.
Batika.
Ku mu dóor te caaxalu nga goor barke alxuraan ko bi yàlla nañ yàlla may wér ak gudd fan.
Batika. Batika. Batika.
Lamine man duma kenn bi
Man xaa xam nga man ku ma gën a soxla sax xam nga kal nekkul ñii ñëpp sax.
Xanaa
Doudou Sané buy laajte moom laa soxla.
du saani billahi wallahi du saani xam nga
moo bëgg lu metti.
Non, man dama lay wax la man bugguma lu yomb, wóoruma lu yomb.
non dëgg barke alxuraan Lamine goor nga gis làmb.
Dama lay expliquer benn, man bugguma lu yomb, wóoruma lu yomb.
Waaw, ñëwal. Waaw,
Man sama combat musuta yomb. Te sama benn combat musuta def 3 minutes. Yaa may dégg? Est-ce que man damay bëre daanu wala ma bëre daanu? Te musuma dugg si làmb simeeku ñu ne ma cam.
Mukk.
Dama la ne làmb ji si kaw dafa rafle ay ponkal.
lan moo tax sa choix nga def ko ci Doudou Sané?
Non, dama xam ne mbër la, champion la, poids lourd la, mu nekk poids lourd.
Waaw.
Dafa mel am na loo gis lu nit ñi gisul, parce que Doudou Sané gisuma gars yi di ko laaj, mais yow dama gis boobu ba léegi yaa ngi insister di ko laaj.
Non, gis maanaam boog dama leen ni non dégg naa la xamal benn affaire nga dégg tey na nga dégg.
Dafa mel na nga gis ay faayam.
Mbër yi def mbapat yëpp, ñiy def mbapat yëpp, nekk si mbapat yi di toj, Franc nga siy dégg Reug Reug, parce que dañoo def lu mbëru mbapat yi deful. Mooy dañuy chaque fois ñu ngi tàggat seen bopp, xam ne bëre simple ak bëre dóor bokkul, bokkuñu taxawaay, bokkuñu demin.
Si.
Du Sané deful lu ma deful si làmb man.
Déedéet.
Yaa may dégg? Est-ce que kon tey jii nii suñ ñëwee ñu xam ne ñun war nañ bëri suñu biir, ñii ay ñii la ñuy bëri, ñii la ñuy bëri, yan
Dëgg.
Mais dama gisul gars yi di ko laaj.
ponkal ñooy remplacer ji ñoom Modou Lo?
Non, dama gisul gars yi di ko laaj, te yow boobu ba léegi yaa ngi naan nañ ma ko jox,
Dama lay def si kaw, xam nga si kaw ñaata ponkal ñoo fa war a nekk? Lu mu bon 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 10 ponkal ñoo fa war a nekk. Imagine Balla Gaye su génnee si làmb, Eumeu Sène génnee si làmb, Modou Lo lu ko desee si làmb bëritul, ñan ñoo fay des?
te yooyu yëpp yàggatul.
Ay ñoom Reug Reug ngay dégg, ñoom Franc ngay dégg, ñoom Serigne Ndiaye ngay dégg, ñooñu ngay dégg. Mënoo fi lim 10 ponkal, te làmb ji dafa war a ëpp 10 ponkal yoo xam te dañuy mbëkkante suñu biir. Làmb ji ubbeeku neex. Kon nañu bëri suñu biir pour ponkal yooyu mën a dem. Man dama bokk si ponkal yi.
Te sa combat ak Doudou Sané moom du yàqoo ci yow.
Wax dëgg yàlla.
Déggoon ma, du Sané dafa bëre Garga 2 daan ko.
Waaw,
Yaa ma dégg? Bëreeg ñeneen ak ñeneen ñu dul Garga 2 daan.
daan Serigne Ndiaye barki démb.
Yaa ma dégg? Est-ce que man dama lay ne man Doudou Sané mu ngi may dégg, nañ ma ko jox. Amul combat, amul combat, dañ ma ko jox.
Yow waaw, danañ ci ñëwaat léegi sa diggante ak Doudou Sané ak yeneen adversaire, parce que am na yeneen adversaire yoo xamante ne mën nga bëri ak ñoom.
Man dama waxoon sax làmb dama koy bàyyi côté, parce que xam nga tax loolu?
Naa def naa def.
Parce que da ngay wane ay lu leer, gars yi di xam ne kii daa bokk si làmb. Te lu tax mënul dem mooy yenn promoteurs yi la war a jàppale duñ la jàppale.
Ñaata combat nga bëre ko yow?
19 combats, man 3 défaites, 15 kaw.
Ñaata defet nga am? Trois defet.
Kon man dama def loo xamante si làmb kenn defu ko.
15 KO. Sa 15 KO yi man jaaxal na ma.
Ah, dëgg.
Non, maanaam boog kenn defu ko.
Ah.
Kon man dama bokk si làmb. Fu ñu nee Doudou Sané wala ñu ne Reug Reug wala ñu ne ñeneen ak ñeneen, man dama fa war a bokk.
Non, yow lu am nga luñ la tàggee de, 15 KO moom.
Man dama war a bokk ba pare moo ci ko fa dem si MMA di wanewaat sama bopp. Fii kenn daa kenn ëpp ma si compétition. Yaa ma dégg? Kenn gënu ma saf góor.
Kon yow ñi nga daan ñëpp benn rek nga ci daan te dóoroo.
Dama ne xam nga góor bu dëgër am na, man góor gu saf sàpp laa. Nañ ma jox si ponkal yi ma bëri. Dama waxoon bàyyi naa làmb, wante ñi ma wër kenn ku ne di wax doo bàyyi làmb, wante si laa jëm. Parce que lii da ngay suba da ngay am famille, da nga war a am famille, da nga war a defar sa avenir. Soo naree toog di xaar leen loo xam da lay tardé, yow yaa fay xala perte. Champion la war na ngay dégg. Kenn du ñëw ne la am kër gi wala am oto bi.
Wax dëgg yàlla.
Kon soo toogee si làmb gisoo loo xam, bàyyi ko nga dem seeti leneen.
Te lamb léegi moom daa neex, lamb léegi ku am ay waxkat rek.
Comprendre? Léegi ñaar yi ñooy dem, ñaar yi ñooy
Nekk champion.
Te waxkat yi dañ leen di fay léegi.
dem, léegi ñaar yi ñooy dem. Xam nga gars yi dañoo champion, champion, gars yi xamuñu luy champion.
Waaw,
Lii ñaar yi ñoo fi am champion mobilisation la gars yi di wër, soxlatuñu champion kaamil.
vrai champion.
Champion mobilisation, da nga am mobilisation, moo xam na nga nekk handicapé wala ngay bërëngu comme bal, da ngay bëre foo toll.
Danañ ci ñëwaat léegi. Booy sey, yow sa combat ak kii nga joon bëre Anaconda wala bëre waat
Voilà.
Bëriwaat naa fi daanu, waaw.
nga fi?
Man ak armée bu ngewal, waaw.
Ah, bëri nga ak armée moom ngi wala. Mais yow tamit dugg nga parcelle, am na loo fa bàyyi, def nga fa, bàyyi nga fa trace.
Waaw, parcelle kay samay noos lay. Parcelle. Sama carrière yëpp parcelle laa, parcelle laa daal.
Ñan nga noosal
Yow champion nga booy sëy.
Bari na du jeex.
kalakan nga noos.
Parcelle moom maanaam dañ ma ñemewut ci biir géew moom. Maanaam su ma fay bëre dama fay bi may bëreeg Boy Sine.
Loolooy problème.
Waaw
Boobu Boy Sine mi ngi toj làmb ji. Boobu maa ngi nekk booy bu ndaw. Ñu jox ma ko boobu, il paraît que dafa am ku mu dóoroon sax ba mu dugal bopp bi ci suuf di noyyi doomu kati bi xaw ma genre.
waaw, jin wër.
Waaw,
Waaw
Gin wër.
gars yi di ko utal adversaire fu nekk si àdduna. Man leen jox leen mo xanaa mu ne bi leen mi fekk naa ko te nu mu tuddee sax fi ñu mbëkkante woon noonu terrain parcelle bi. Ma dégg gars yi di ko tagg si dafa mën a xeex ba Kara doole laa àndaloon jour boobu mu naa ma tegg ko fi, ma ne Papa Sow Woo ko fii si terrain bi, ñu fay ñu xaalis, ñu teg xaalis, ñu xeex ma.
waaw, tere.
Non, foofu kay sori na.
Laa ilaaha illallah.
Yow kay soo bëggee plateau bi rek amul problème.
Parce que boobu man xam naa ne parcelle la dëkk.
Foofu kay sori na, plateau bi
Waaw.
Te man xam naa ne mburu parcelle
rek amul problème.
Waaw.
Man mun naa teg ceinture bi plateau bi ñu raak.
daf may bax maayen,
Dañ lay bàyyi xel.
Bari am nañ fi arbitre, am nañ fi reporter.
daf may bàyyi xel.
Am na koo xamante ne mën
Non.
Batika nag bëggul ku laal waa parcelle.
na jëli ambulance corbillard léegi-léegi.
Man mais man li may wax man xam naa ko quoi.
Seex a ngi.
Xam nga ko.
Ba si booy yi nga xam ne dañu nekk parcelle di zag-zaglu di waga wagal.
Waaw.
Waaw, man ak ñoom xamante nañ, même buñ bëriwul sax, mais xamante nañ si biir arène nationale bi noonu, bu làmb ji sàjjee ba gars yi di tëkkoonte affaire yooyu quoi.
Dañ lay bàyyi yow.
Waaw, parce que man Lamine, man mbër laa, man dama toog, dama daan Anaconda, toog lu yàgg ñu may wax ay adversaire, ñu may dévier. Ma dem ba xonet ay problème sëkkatal ma, sa mère tëdd feebar 6 mois, ma gis avance booy bii nii, ma jël ko dem topp mère bi, entraîné wu ma nekk si di ko faj di ko ba nii may waxee ak yow nii, barki démb lay doo génnaat hôpital, comprendre nga? Yooyu noonu moo ma sonaloon sax mu bëri ki mu mujjee bëreel, mais man sama làmb sax nekkul woon foofu. Man tey dama bëreeg ay champion, man tey instant yii ay ñoom Fils de Balla, Fils de Balla, man ñooñu laa war a bëreel parce que dañu bëree Demba Diop, man ak moom bëre bu metti, ndam demul ndam dikkul.
Waaw. Waaw. Ndam dikkul, waaw. Waaw.
Comprendre nga? Te man boo ma xoolee da ngay xam ne kii mbër la. Man Lamine mbër laa, man mbër li ñuy gën a xool si mbër muy ñeme, man loolu dafa nekk si man te du mës a deñ si man. Comprendre nga? Ba pare mën naa bëre, am naa fit ci biir géew. Comprendre nga? Am naa Bilal Diatta, su may bëre mu génne ay millions textile pour jàppale.
Mais lan nga gis yow ba ne waa Parcelles dañ lay bàyyi xel? Waa Parcelles lu tax ñu lay bàyyi xel?
Waaw, parce que tamit parce que xama tey am na ay champion yoo xam ne dañ def nekk, dañoo nekk ay champion yu confirmé.
Loolu man jaaxal na ma.
Barki démb wax naa ko ci Franc, ma ne leen làmb ji moo si mën, wax ci moom mu viral, gars yi apprécier ko.
Waaw. Waaw.
Et puis dëgg laa wax quoi, dama wax li nga xam ne moo nekk. Mais tamit dafa am ay champion yu ñoo xam ne dañ leen di jiiñ champion, mais comme ni ko sawaay waxee, si mobilisation lañ leen ko jiiñee ak yenn chroniqueurs yi di leen waxal ay wax yoo xam ne teguwul fenn.
Si xam defaguñ ko.
Promoteurs yi daw songu leen. Mais du si palmarès, du si ay jël yu extraordinaire yi ñu def si làmb.
Lu ci njàmbaar.
Waaw, man Lamine, man dama mbapat bëre. Yow ñaata yoon nga ma tëggal mbapat loora? Comprendre nga? Ay mbapat yu xaat ma ñëw si arène bi tegale ay victoire tamit yoo xamante ni tey man la sum waay dama doon ñëw saison ma bëre si quatre combats.
Waaw.
Man samay morom maa si ëpp ay victoire, gën si néew ay défaite. Comprendre nga? Mais dañ may teggi nii nii parce que bëgguñu ay làmb bandi, bëgguñu ay làmb yoo xam ne boo xasee ba jël da ngay nekk si fitna. Xam nga booy dem Petersen da ngay jël ay taxi làqatu si ginnaaw, booy dem Kër Massar te man boo ma jëlee làmb yooyu ngay bëre. Comprendre? Booy bi nii bi ma fi jëlee Anaconda, dama ñëw mu teg Baye Fall bi ma
Waaw. Booy Batika bi.
Xanaa Anaconda rek nga mës a bëre.
teg. Non, pourquoi nga wax loolu?
Ah.
Mais Anaconda rek, xanaa moom rek nga mës a bëre.
Mais man maa ngi koy doog a tudd fii.
Non, man waxuma loolu sax.
Waaw, ankay yow koy wax
Man xam nga man la laa
Ah, yow
nga fi ay 500.
wax.
fan laa tudd Anaconda?
Yow koy Anaconda
Non, man
Fan la man laa yow victoire boobu man defuma dara.
wax nga ko fi ay ano ko am de waaw mi ngi noonu yow ano
non, man waxuma loolu de. Man waxuma loolu de.
Mais
waaw mi yow Anaconda rek.
Non, xam nga la laay wax.
yow la moo tax nga tudd Fils de Balla sànq waxoo loolu?
Ano waaw man dégguma fi Anaconda laa dégg nga ne nga dugg parcelle am waaw waaw dégg waxuma la loolu, xale la bëri ngeen xale la daan nga ko.
Non, ban Anaconda? Yow Anaconda yow la tiital, man Anaconda jaaxaluma si làmb. Parcelle laa la wax, déggoo ma la yow comme ngay tudd noonu sax, booy boobu ngay tudd noonu. Bi may bëreeg moom, Lamine mii moo ma jël, ma ne ko làmb boolewuñu, ñi ma daan ñoo mën ñi ko daan, moom ñi mu daan ñëpp maa leen mën.
Waaw.
Xam nga làmb,
Ñàkk ku ma bëreel moo tax may bëreeg moom, te dama koy daan, te blessure laa indaale daan ko blessure bu leer naa ñi. Kon man kooku dafa bokk si ñi ma mujjee bëreel moo tax ma koy tudd. Mais dama bëgg nga déglu ma.
xam nga de déedéet, xam nga làmb, déedéet, xam nga làmb,
Non, da ngay déglu ma expliquer la. Batika
Léegi
non blessure, xam nga
yow
man li may wax.
man lan laay bañ de man blessure laay bañ ku koy tuddati ci làmb.
daa koo ñoo wax gën a ñoo xam làmb. Non, da ngay déglu ma expliquer la.
Gis nga blessure laay bañ ku koy tudd ci làmb.
Non.
Man ba may bëreeg Cheikh Kane si jonu déba laay lam nañ toog place bi waaw, mais waxuñu loolu, mais ku la mais jeune laay bañ de wax déggoo li ma la
Yow moom xanaa Seex Kan rek la daan moom tamit. Yow xanaa Seex Kan rek la daan Batika.
Kii
Non, da ngay déglu Batika.
déggoo déggoo
champion la, Badiga champion la.
Batika, man
déggoo déggoo
Badiga moom champion la. Badiga champion la.
daanuñu ma ma ñëw ne damaa indi blessure daanu. Waxuma loolu, dama la dama indi blessure daanu.
waaw mi man de mais damay ngay dugg Anaconda sax di dugg gis nga làmb non ñi nga war a tudd tey Anaconda mën nga
Comprendre nga? Ñun lamb yow bàyyil kooku.
Non, Anaconda champion moo tax mu koy tudd.
koo daan. Waaw, champion la, mën nga koo daan, mais mën nga ñëwaat beneen boy bu ndaw boo xam passé sax koo xam ne mu lay daan foofu doon barke alxuraan
Parcelle amul mbër bu ma mun a daan si làmb laa wax, li ko
Non,
bu
dalee si kaw ba ci suuf.
non, li nga wax moo am.
doo barke Sëñ Fallu Mbàkke billaay wala yow Petit Lo rek, yow waxuma la Petit Lo, rakk Petit Lo mënutoo di rakk Petit Lo day jàmbaar barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Barke Seydina Muhammad amul mbër bu ma mun a daan. Yow doo ma dimbale nga am ay petit lo. Man booy dama bëriwul, dama dul sax seen morom.
Xam nga bee passé combat yi juum na ñëw taxaw, xam nga bëgguma sax di lim ñoo xamante ni, mais dama ne
Batika,
Mais Batika ren tamit bëri ngeen ay defet de.
catégorie boobu laa lim, dama ne catégorie boobu laa lim, déggoo déggoo waaw
Lamine, man xam nga man la laay wax.
yow ren ñoom ak parcelle, ñoom
ñun waaw
Xaaral
ak 100% yëmbal bi ren ñaata la?
non ñun waxuñ
7-1 7-1 xaw ma 6-1
5-0.
waaw
6-1 6-1.
Cinq victoire la leen doon ak benn sans verdict.
waaw
Arbitre bi moo juum jox Talfa victoire bi, mais loolu jël amu fa.
loolu ñoom
Quatre appuis, armée deful quatre appuis.
Ah.
waxuñu lool, waxuñu lool de Lamine.
Ñun ay nit lañ, dañuy seetaan. Comprendre nga? Te combat.
Mais Boy Seye, fan nga?